4 waxtu genn wàll ci rajo Futurs Médias, ñi ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax ànd beeg nun. Xibaar yi wolof yi ci yaatal, Makumba Bey ngeen ci yàndal. Commissaire u Parcelles Assainies bi demoon pharmacie bëgg garab gu war a am ab ordonnance, waa pharmacie ba lànk tam yóbbu fa ay policiers, ñu jàpp nit moom nag des koy wàcce. Rakam moo woppoon, ñu ni nag jàmbaar dëgg la woon ci liggéey bi ba taxoon ñu dénk ko commissariat bu toll noonu. Mahammed Boun Abdallah Dionne ñibbisi na biig, rakam Cheikh Diop Dionne ni tànn na bu baax te balaa yàgg dana dellu bureau ba tàmbaliwaat liggéey bi. Assomption, bis biñ ci fàttaliku keroog ba Mariama mu sell mi yégee, mees biñ ci amaloon tey jii nag ci cathédrale Ndakaaru, des na leen ko dégtalaat ak itam reportage ca Ndar ak riir mi mu daan am ni mu wàññi ko léegi. Tàggat yaram, Afrobasket Sénégal Angola tey jii, match bi gën a yitteel waa réew mi ci wàllu tàggat yaram, bu 19h jotee lay doon, maanaam 7 waxtu. Ci wàllu football, Vahid Halilhodžić moo rempli nag léegi Hervé Renard nekk entraîneur u Maroc, di doon entraîneur bi nga xam ne mooy ëpp lu muy fayeeku ci Afrique.
Makumba Bey.
Ñu tàmbaleek mbiri commissaire Sankhare ak pharmacie Cheikhouna boobu, pharmacie ba nga xam ni moo nekk ca wetu Nabil Choucair. Mu demoon fa bëgg garab goo xamante ne ni ku ko bëgg a jënd faw nga am ordonnance. Amul ordonnance ba nag ñu seq ay kàddu weccente ko ak pharmacien bii di Cheikhouna Gaye. Mu daal di dem nag jëli commissariat ba ay policier indi leen foofee, ñu jàpp leen. Ñu bëri nag jàpp ni jaay doole la, ba tax nag dogal bi fi mu ne nii nag jib na, dees na ko wàcce moom bu soobee Yàlla. Li ci mujj sànq nag di ndaje moo xamante ne ni borom pharmacie bi jàdde woon na ko ak taskatu xibaar yi, moom itam dees na ci dellusi. Moom commissaire bi nag doonoon koo xamante ne ni jàmbaar la woon ci liggéey bi ba fi mu ne nii taxoon ñu dénk ko benn ci commissariat yi nga xam ne daanaka yaay ëpp ñoo yilifa ci biir réew mi. Xibaar yi ci mujj ñu ànd ceeg Amadou Sabar Ba.
Commissaire Sankharé nekk ci police bu Parcelles Assainies dinañ tekki ndombal tànkam suba ci àjjuma ji. Moom mi nga xam ne sax frère am moo feebaroon, mu ko doon jëndal garab ca pharmacie ba. Ñu jàpp ne bokk na ci ñi gënoon a xarañ ci promotion am. Loolee waraloon sax ñu yóbbu ko ci commissariat bu Parcelles Assainies. Dellu si ci ni mbir mi demee, docteur Cheikhouna Gueye nekk pharmacien di xam la ne dafa am benn client bu ñëw ngir bëgg a jënd benn produit, waaye mu xamal ko ne faw mu am ordonnance. Ci loolee la client bi bañ a présenté bi le document, teg ci ay wax yu tegginiwul jëmale ko ci ki nga xam ne mooy pharmacien bi. Client boobu, ba ñu xoolee ba ci biir, ndekete ab commissaire de police la. Ci loolee la commissaire bi woo ay élément wam, ñu dugg ci biir pharmacie bi, agressé ki nga xam ne mooy docteur Cheikhouna Gueye, teg ci mënote ko. Yamuñu ci loolu, yàq bi le bërëbu liggéeyukaay ba toj ci ay vitre. Gannaaw ñaawteef yooyee, ordre des pharmaciens fas yéene see jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir gën a leeral bile mbir. Police di xam la ne ci ay waxtu yu yàggul lekk dina génne benn communiqué de presse ngir leeral bile mbir.
Communiqué ba génn na, Fama Jonn moo ñu ko jàngal.
Police nationale nee nañu jël nañu ay mesures disciplinaires teg ko ci kaw ndodd ki nga xamante ni moo jëf jëf jile. Ci noone nag police leeral na ni mi ngi def kéem kàttanam ba fàggandiku ci l'incident yu mel nii ba ñu fay amati. Police daal di ne dañoo seetlu te ci suba si ci réseaux sociaux yi ak site d'information yi ab vidéo woo xamante ni dañ ko naqarlu. Vidéo bi di wane ab fonctionnaire bu police nekk ci commissariat bu Parcelles Assainies, moom ak i élément am ñuy bundu xataal ab pharmacien bu nekk ci pharmacie Fadilou Mbacké. Police jeexale communiqué am daal di ne mi ngi woo askan wi ñu ànd ak dal te ànd ak tey. Mi ngi leen di woo nag daal di ne nee na askan wi bàyyi xel ni ab partenariat bu wóor moo am diggante police ak pharmacien yi, ndaxte am na ay défis yu bëri yoo xamante ni ñi ngi jàkkaarloo ak moom.
Jamono ji ay kilifa yoo xamante ne ni ci wàllu nguur la ñu leen dénk da ca laale, ña nga fa di xool mbir mi fi mu tàmbalee ak fi mu jëm. Dinañ ci dellusiwaat ci beneen jotaayu xibaar, rawatina ak sunu ndaw la ñu fa toogaloon di Mamadou Omar Ba, ak itam yeneen ndaje yi nga xamante ne ni sosees na ko ci ginnaaw bi xibaar bi jibee. 34 minute gannaaw 4 waxtu ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Premier ministre ñibbisi na ba woon, Mahammed Boun Abdallah Dionne, ministre d'État, secrétaire général de la présidence de la République. Biig ci guddi mu woppoon nag, yaram mi sutaate woon ba taxoon na mu demoon faju ji bitim réew, dellu si nag fas yéene tàmbali liggéey bi balaa yàgg. Tane na bu baax a baax la rakkam ji àndoon ak moom ci tawat ji wax. Ñu ànd ceeg leeral li Alaaji Njogu Jeen.
Cib avion bu këru roplaan gii di Air Sénégal la Mahammed Boun Abdallah Dionne ñibbisee biig booru 23h di 11h ci guddi, buñ sukkandikoo ci magam ji di Cheikh Diop Dionne, nekk député ci Assemblée nationale. Moom mu teg ci ne premier ministre bi woon mi ngi sant Yàlla bu baax a baax, te sax yàggaltu dara dina tàmbaliwaat liggéey bi gannaaw su noppalikoo ba noppi. Yamu ci, nee na tam Mahammed Boun Abdallah Dionne, même bi mu tanee nekk ci hôtel ca Paris, mi ngi doon sëgg ci dossier yi di liggéey. Cheikh Diop Dionne nga xamante ne def na lu mat weer ci wetu rakam ji di Mahammed Boun Abdallah Dionne, xam ne ne wér-gu-yaramu ki nekk jamono ji secrétaire d'État à la présidence de la République musu leen woon jaaxal, waral sax ba mu bàyyi woon ko fa daal di ñibbi si Ndakaaru. Boobaak léegi mët na 2 semaine. Premier Sénégal bi woon def lu jege 2 weer ca France doon faju, jot na sax rentré hôpital. Fan yële ñu weesu, ay xibaar yu ñu fësaloon ci internet doon tàggee Mahammed Boun Abdallah Dionne. Loolu nag xewoon guddik 19 juillet bi ñu weesu, gannaaw final Coupe d'Afrique bu football bi doxoon diggante Sénégal ak Algérie ca Caire. Di xibaar boo xam te ne njabootam weddi woon nañ ko ba mu set wicc, ndaxte jamono jooj sax premier ministre bi woon génn na l'hôpital ba nekk ci hôtelam. Feebaru Mahammed Boun Abdallah Dionne, xibaar yu ne fësoon na ci, waaye njabootam tey jii ñi ngi dalal xel yi ci ne moom premier Sénégal bi woon ñibbisi na te mi ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Mu nekkoon leeral yi Alaaji Njogu Jeen. 15 ci weeru août, 15 août ji tey jii, ñu ci fàttaliku yéeg ci jaww ji gi Mariama mu sell mi defoon, ñu koy wax Assomption. Tey jii nag ñu jëmmale woon bis bi ak mees boo xam ne ma nga amee woon ca cathédrale bu Ndakaaru. Ñu ñaan fa ay yu bëri sunu borom saafara ko ci réew mi te jàmm am fi. Reportage bi ñu ànd ceeg Aji Maguette Ndiaye.
Cathédrale bu Dakar xëy di célébrer Assomption, fidèles chrétiens yi jóge fu nekk ngir màggal yéegub Vierge Marie ci kaw asamaan.
Nous te confions, Seigneur, tous les pasteurs de ton Église. Que la Vierge Immaculée soit sans cesse leur modèle dans leur don total et leur fidélité au Christ. Par Marie, nous te prions.
Mu di ab occasion ci abbé Benoît Ndeg Maron, di vicaire paroisse bu Sacré-Cœur, di woo chrétien yi ngir ñu roy kii di Vierge Marie.
Woo nañu chrétien yi ndax ñu seetaat suñu xol, ñu seetaat suñu xol, parce que boo leen xamee ne Maria bu ko Yàlla tànnee nekkul rek ci rafetaayu xar kanamam, waaye dafa xool la nekkoon ca xolam, xol bu rafet, xol bu laabiir, xol bu gëm Yàlla, ba tax Yàlla suñu borom tànn ko ci biir ay jigéen ñu àdduna si yépp, ndax mu doon ki nga xamante ne mooy nekk ndeyu Yesu Krista. Moo tax ñuy oo chrétien yi ci bésu tey jile, ñañu doon ñuy seetaat suñu xol, dañu doon ñuy raxas xol yi, te xol yooyu doon loo xamante ne li ciy jóge lu baax la, lu neex Yàlla, cofeel mu doon ci nit, mu nekk itam ci suñu morom, képp ku ñu Yàlla may ci suñu dund bés bu nekk.
Assomption ñu koy amal 15 août bu nekk ci at mi, moment la boo xamante ni chrétiens yi daan ci amal ay ñaan ngir jàmm sax ci àddina bi.
Mu doonoon bis boo xam ni dañ ko daan fàttaliku, daan ànd akum riir ak i xumbeen ak feet gu yaatoo yaatu, rawatina nag ca Ndar ak Hydrobase, di barab boo xamante ne ni daal feet gi yàgg na ko jëmal, waaye mel na ni doole yaa ngi wàññeeku bu baax a baax ci wàllu xumbeen yooyee. Mouhamad Nabi Silla.
Feetub 15 août bi dellu gannaaw bu baax a baax ci dëkk bi dip Ndar. Li ko waral, ñi yëngatu ci wàllub diine. Amadou Lamine Diarra bokk ci askaay yi.
Xëy na ñun sax comprendre duñu woon li mouvement religieux yi def ku mel naka askaay, waaye nit ñi wàññeeku nañu ak ba ñu déggee ñu ne première année ba xale yi dañ nekkoon si hydrobase bi, ay préservatif ñu ko fay maye, ñu wax ba xale yi fanaan fa si ay tente, ñu xam ne lii du woon neen.
Lu ni mel, Ndeye Dalla Coulibaly, soxna si di ko dëggal gannaaw ba mu gisee ni mbir yi dafa ëppoon doole.
15 août, man li ma gis daal mooy ne ñi koy célébrer lu bëri te léegi defatuñ ko, mooy ne peut-être tabaski bi si la bokk, ndax nit ñi dañoo jóge si tabaski, amuñu xaalis, wante tamit imaam yeeg sëriñ yi dañuy xutba ful fuñ toll di waat nit ñi, di leen waxal ne foo amul njëriñ. Moo tax yaakaar naa looloo tax léegi jeunes yi ñu bëri kiyatuñ ko, feeteetuñ ko kon nuñ ko daan feet. Suñu doomu jullit yi ñooy dem di foo, di def yoo ay activités yoo xam ne rafetut ci doomu jullit. Waaw, léegi sëriñ yi, man pour man ñooñu ñoo koy xeex, looloo tax léegi mu wàññeeku ci Ndar.
Doomu Ndar bile di Amadou Ndiaye xamle ni dakkal yàggaay ci plage bi ak def naka sudul noonu dafa war a dakk.
Du ñàkkum xaalis bi sax, mais 15 août bi ni ñu koy Defee moo salte. Mais du problème mu ñàkkum xaalis, non, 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 c'est trop dégueulasse 15 août bi ni ñu koy defee. Waaw, ñàkkum xaalis ndax xaalis fo lañ ko jëlee, fo nekk si plage hydrobase di fo, mais c'est dégueulasse. Su ma doon autorités yi dootul amati, dañ ko fiy dindi.
Su fekkee amatul ay nit yu yendu dem ba di fanaan ci wàllu géejub hydrobase bi léegi mënul dàq ba léegi bëgg yenn ci doomu Ndar yi ñëw ci dëkk bi ci jamonoy 15 août bi ngir daje famille ak yu ni mel. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
40 minute moo tegu ci 4 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, campus bi dañu koy tëj ci kanam tuuti, maanaam 6 waxtu. Am ci ñoo xamante ne nii nag nee nañu arrangé wu leen ndax soriwaay bi ak examen yi ñu fas yéene yeggale. Bu fekkee campus bi tëj na, day gën a métti ci ñoom. Am ci ñoo xam ne nag ni fi mu ne nii gannaaw tëj na, lekk ga amatu fa, dëkk fa ak dëkki ca kër ya daanaka ñoo yem. Mu doon reportage bu ñuy ànd ak Kumba Sanjaan Fay.
Jibi ngi dëkkee ci pavillon D bu campus social. Ndongo bi nekk ca faculté bu lettres di métitlu la mu nar a jóge ci néegam boobule tey dafay dem Géejawaay ca kër tantam.
Tëju campus bi arrangé wu ma. Bon, pareguma li ma war a def. Bon, damay dem sama kër tante bu nekk Géejawaay.
Ca pavillon D ma ca topp ca chambre 72, Ali di def master ca fac droit. Ñu fekk ko ak i ñoñam ca biir néeg ba, mu mel ni kuy doog a yeewu. Ndongo bi gis ne tëjub campus social du gënal ñu bëri, ñu ci mel ni ña fare ca FASEG. Bu dee na sax moom loolee daf koy gënal.
Lu mel ni FASEG, ñoom ba léegi ñu ngi ci examen. Étudiants yoo xamante ne ñu ngi master 1, master 2, ñu ngi ci rapport ak mémoire. Loolu mooy essence logement provisoire pour ñu dal fi, dem dugg bibliothèque, lire, def seen recherche bi. Mooy meilleur moment pour nga réfléchir profondément.
Beneen ndongo ba tey fare ca fac droit, moom fa mu dëkkee di pavillon S. Victor doon délégué ca amical ba, moom ak ñoñom dañuy génn campus, wante du métti ci ñoom ndax dañuy dem ci dëkk nëgëndiku yi.
Ñoo ngi fii nii, waaw, duñ dem quoi. Mais bu ko defee tamit ci diggante bi nii dina am provisoire yi nga xamante ne dinañ ko ubbi, te yooyu noonu ci ESP lay doon.
Ba tey ca campus, boutique yu bëri tëj. Bu dee ne sax am na ñu fa desandi, ñoom it yem ak ndongo yi dañuy tëj la leen waa kuddu xamal.
Arrangé nañ si benn côté parce que boo fi desee tamit da ngay fay li nga war a fay ba pare doo liggéey.
Gannaaw campus, suñu dox wutali cité Aline Sitoé Diatta, ñu gën ko xam ci Colonel. Fii lépp ne selaw. Soxna si ci buntu cité bi ñëw génne lenn ci ay bagage yi ko dese woon ci néegam ca pavillon B4.
Suñu sañoon moom duñu tëj léegi léegi, dañuy xaw a perturbé. Gisoo man dama toogoon suñu kër sax, parce que ma woo pour ma ñëw jël sama bagage.
Tëjub campus tey jile ci 15 août, seetlu gi benn la. At bi ndongo yi nangu nañoo génn campus laata bile date ndax feetu tabaski bi moo fa jaax.
Kuréel gi tudde seen bopp Aar Sunu Gox ak ñi xaritoog alxuraan ñoo wàccoon ci mbedd mi doon ñaawlu nag ni nga xam ne daal ni la jikkoy yàqoo ñu ni jamono ji, rawatina nag ak borom ñaari tur yi ak tàmbali gi ñu tàmbalee fes te dara du ci mujj ci biir mbedd mi. Loolee nag ca diwaan ko ci diwaan ba nga xamante ne ni nag fa la amee ca Richard Toll. Foofee nag ñu bëri daan nañ ko ñaawlu ci marché boobu ñu doon amal. Mamadou Diagne.
Ay pancarte yoo xam ni ñu nga si bind di ñaawlu lii nga xam ni mooy agression bi wala sax boroom ñaari tur yi. Collectif bi ñu duppee Aar Suñu Gox ànd ak ñi nga xam ni ñoo tuddee seen bopp Les Amis du Saint Coran daal di nañuy wane seen bopp. Ñu takk ay morso yu xonq si naaj bu tàng jër bi. Ñoom ñi li ñuy sàkku moo ñu jëlee fi lii nga xam ni mooy boroom ñaari tur yi. Taxi di ñaawlu jikko yi nga xam ne ñoom ñi dañ jàpp ni dafa yàqu. Awa Si Soxo mooy njiitu collectif Aar Suñu Gox.
Xam nga tey ji nii dañoo nekk ay ndaw te ñu dégg tamit sunu dëkk bi tey ji nii lu fi nekk li muy wàllum góor jigéen tey ji nii mu xaw fi ëpp doole. Parce que tey ji Sénégal foo dem tey ji ñu ne la waa Richard Toll de daf dëkk bu yàqu la, dafa bëri agression, dafa bëri tamit góor jigéen, dafa bëri affaire lesbienne. Léegi nag dem bañ demee ba xool loolu, ñu ne en tant que ndaw, ñu ne tey ji ñun ñooy avenir u demain, ñu ne pourquoi pas tey ji ni ñu booloo tey ji doon benn, def sunu marche, wane sunu naqar.
Bu weesoo doxu ñaxtu bii nga xam ni ñaari collectif yi lee amal nañu ko, ñoom ñi lee ñi nga xam ne ni daañu lal yeneeni pexe bu fekkee ni Jafe-jafe yile indi wuñ si ay saafara.
Pexe yi ñuy mën a def tamit, dañuy gën a yokk sensibilisation bi, dañuy dem tamit waxtaan ak ndaw ñi. Après mën nañ organiser tamit moo xamante ne ay concert nga xamante ne dinañ mën leen ñaax ñu delloo ci seen xel, ñu delluwaat encore seen cosaan, parce que seen maam yi bàyyi ñu woon lii fii.
Jafe-jafe yoo xam ne ñoom ñi le dañ jàpp ni li ko waral mooy waajur yi nga xam ni nangootuñu yar seeni njaboot gi ak sax xarala yu bees yi nga xam ni dañu tàmbali am doole si jamono ji ñu toll. Mamadou Diagne, Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mamadou Diagne. Ñu daal di ñëw ba Linguère, ne ca wetu Thiamène, dëkk ba tudd Lumbal Kaw. 4 weer a ngi nii nag, ëpp na ko sax, nde weeru mars ba léegi la ñu wax ni amuñu courant. Taxoon nag ndaw ña ca dëkk ba daje woon doon manifester di ko ñaawlu. Ñu ni yàggaay bi jéggi na dayo. Baye Assane Diaw.
Li ñu taamul di gis ci Lumbal Kaw moom lan fa nemmeeku tey, mu di askan wu takku lool fësal seen morso yu xonk, teg si ne coono bi ñuy dund te dara warul ko lu dul paanuk seen poste courant métti na ba jéggi dayoo. Modou Ndiaye moo wax ci seen tur.
Bëri nañ ay jafe-jafe, mais tey courant bi moo gën a nekk problème tey, parce que wax dëgg Yàlla courant bi ba mu paaneeg léegi def na 6 mois, te lim fi tàkk 4 mois kese la. Suñ soxna yi ñi amoon ay nag dañ koo jaay jënd ko ay frigo, ñi amoon ay xar dañ koo jaay boole li seen i jëkkëram jënd ko ay frigo. Frigo yaa nga nekk, courant bi panne, frigo yaa ngi taxaw dara tàkk. Waaw, dëkk yi ñu wër yëpp amul dëkk boo xam ne ni fii ba muy am nañ courant normal. Dëkk yi ñu wër yëpp amul dëkk boo xam ne ni Lumbal matu ko ñaar, te ñoom ñëpp ku nekk am na courant di tàkk. Ñun dañoo war a am courant comme ñëpp.
Bile panne daal di am ci weeru mars bi ñu génn ak léegi, neneen ay coono rek la leen jural.
Gis nga ko, dëkk baa ngi nii lëndëm na. Même suñu jàkka ji amoon na courant, amatu ko. Même suñu forage bi commencé woon nañ ko jéem a fonctionné ci courant bi, dafa demoon ba dañoo am problème moteur. Barki démb lañ dem jëndi moteur. Problème mu portable, dañuy dem ba daar di ko chargé ay guy tëdd ak njoosi di ñu indil ay glace, glace gaa ngi nii njoosi la jógee.
Ngir saafara tumuranke gi ñu nekkee moo waral ñuy tàllal loxo kilifay politique yi fekk baax ci département bu Linguère. Lu ko mooy ñoom ñii nee nan xam nañ fi ñu leen di xaar.
Lundi bii di ñëw am nañ réunion boo xam ne nii li ñuy yóot buñ ci defut benn effort, ñun am nañ yeneen yoon yuñ yaakaar a jaar ba li ñu bëgg mën a faju te duñ jaar si ñoom, incha Allah. Te itam bu loolu passé, élection yi di ñëw, waxuma la day wote, waaye kenn du fi def bureau.
Askan wi ginnaaw bi ñu génnee di naqarlu gile paan, daal di nañuy joxañ seenub maire, ndaxte li ñu jàpp mooy amul benn jéego bu mu sàq yi ngir fajal leen seen jàngoro. RFM Linguère, Baye Assane Diaw.
Jërëjëf. Ñu daal di wax ci ndox mi gannaaw courant bi ak Touba. 2 weer a des ci màggal gi, fi mu ne nii ndox ma tàmbalee manqué, am tiit juddu ci mbaa duñ dem ba màggal ga mu gën a wulli ñaay, gën a sonal waa dëkk ba ak gan ñi ñu war a danal. Waaye nag ñi ñu dénk ndox mi foofee dëkk ba di waa Maawu Rahmati, ka ca tudd Moustapha Dieng moo ci indi leeral di ci dalali xel. Ñu déglu ko ci micro Mariama Diop.
Am na ci gox yoo xam ne xëy na am na ay ndox yu fa manqué. Fan yi am na ñetti forage yu ñu paan. Gis nga toujours bu forage bi paanee, jàppal bu ci Daaru Xaddim bokkee rek da nga dégg population bi nekk ci boor yooyu di jàmbat. Ak ñi nga xam ne forage bu Rahmatul Ahad bi ak ñi nga xam ne it forage bu Bagdad bi. Waaye nag Yàlla dogal na waxtaan nañ ci kilifa yi nekk fii ci dëkk bi yëpp, waxtaan ceeg ñi nga xam ne ñoo yor forage yi, muy office des forages OFOR ca Dakar. Bi affaire bi xewee it, xëy na ca saasa saasa yorut ñetti pompe yi, waaye fex na ba wutal ñu benn pompe boo xam boo defee mu des ñaari Bagdad bi, Rahmatul Ahad. Waa Xayra ñoom ñu ngi leen di masawu ndax seen situation li ko tax a metti, Xayra forage ba dafa taxaw, dafa màggat. Programme bi ñu def ci màggal gi dañ cee boole defaraat forage wu Xayra bi. Màggal moom xam nga ñu ngi ci kii bi, relation avec comité d'organisation bi ak waa OFOR. Am na ñuy wax plan d'action, plan d'action boo xam ne mooy programme màggal. Surtout loolu nag ci lañ dugg ñu it. Am nañ ci ay tâches yoo xam ne ñun moom lañ jagleel en tant que Maawu Rahmati, fekk mais ñu ngi ci commencé liggéey.
Ziguinchor wuyu nañu ci wooteeb njiitu réew mi, maanaam cleaning day bi, sàkk bis boo xamante ne ni ci lay ñëpp di takku rek ngir dëkk ba mën a set. Ñu ni gannaaw julli gi nag ñu bëree bëri daal nañuy dajaloo defar ba mu baax barab yi nga xamante ne ni liy ànd ci julli gi, der yeeg yu ni mel ak mbalit mi muy génnewaale, daal dinañ koy fomp ba mu set wicc ngir moom itam mën a am Ziguinchor ville propre. Lamine Ba.
Ay jumtukaay yu mel ni ay camion wala sax ay bac à ordures ñu koy jëfandikoo ngir jëmmal mbébét bi nga xam nag njiitu réew mi am na ko mu jëm ci wàllu dëkkuwaay yu set. Ziguinchor tàmbali nañu di jëmmal yooyu kàddu njiitu réew mi. Waa unité de collecte et de gestion des déchets solides ànd ci ak waa mairie amal nañu ab opération bi nga xam ne nag ñoo ngi koy tàmbali tabaski ba ba léegi.
Amadou Baba Fall moom moo jiite UCG pôle bu Casamance.
Tabaski wala 15 août bu egsee, mbalit bi day yokk, marché yi dafay salte, koñ yi dafay salte. Ci appelu président de la République Macky Sall, daf ne nañ def vraiment def jëpp matuwaay yëpp ba nga xam ne am tabaski zéro déchet. Depuis démb ñu ngi ci terrain bi, jël nañ lépp luy mbalit biir marché central. Tey ñi ngi ñëw gare routière, mais en même temps actuellement mairie bi Ziguinchor ñoom ñi ngi assurer ce qu'on appelle collectif, maanaam mbalit yi nekk ci biir kër gi, ñoom à travers seen concessionnaire vraiment ñoom ñi ngi koy assurer actuellement. Donc tey ñi ngi ci 600 mètres cubes de déchets, maanaam mi ngi équivaut ak 112 ba 114 tonnes de déchets moom lañ jot a def mise en décharge.
Liggéey boobu nga xam ne nag tàmbal nañ ko boole ci seeni loxo, dinañ ko wëyal ngir Ziguinchor ñu wëy di fa nemmeeku cet gi, buñ sukkandikoo ba léegi ci ay kaddu Amadou Baba Fall.
UCG ñun dañuy nar a renforcer suñu dispositif, donc dinañu yokk suñuy camion, mais aussi dinañu recruter ay personnel nga xam ne ñi def lépp luy balayage ak désensablement artères principales yi.
Waa Ziguinchor nag di rafetlu bu baax a baax loolu nga xam ne nag sànc nañ ko, ñoo ngi koy amal ci ab jamono ji nga xam nag jëlee mbalite ci biir kër yi dem sànni ko jafe-jafe la. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Conseil municipal bu Louga moo bëggoon a tuddee nag hôtel de ville ba Alaaji Djily Mbaye. Am na nag ay texte ci wàllu décentralisation yoo xamante ne ni nag ñoo koy bañ, waaye leerul ci bopp ñi nga xam ni ñoom ñoo ko bëgg ak ni mu war a amee anam yi. Démb ci guddi àndoon nañ ci ak yéen ci xibaar yi nga xam ni ci la njëkkoon a jibee. Tey jii nag ñu laaj ñu seen xam-xam màcc ci wàll wi, mbir mi nus ko war a mën a defee. Pape Bes Diba.
Yorinu yenn gox-goxaat yi ci maire yeeg élus locaux ya fa nekk, souvent day am ay problème yuñ fay nemmeeku. Lu ci ëpp ci lu muy jóge ak lu koy waral, ñàkk mii nag, ñàkk a xam goo xam ne ñoom élus yooyu ak ñi leen jiite xam nañ ko bu baax a baax, lii di loi beeg teg si décentralisation. Ki nga xam ne xelam dafa màcc ci wàllu décentralisation di Adama Gueye nee na problème bi ci ñetti mbir la laxasu.
Ñetti responsabilité la, ndax nit ki nga xam ne da ngay dem ci sa gox, nga dem ni man bindu ci liste, damaa bëgg nekk conseil départemental wala damaa bëgg nekk conseil municipal, yow war ngaa jox sa bopp jumtukaay yoo xam ni la nga ni man koy defi ngir askan wi da nga ko mën a def. Beneen bi mooy conseil bi nga xam ni dugg nga ci ba pare, benn conseil yooyu ci seen budget war nañ fexe ba seeni ña fa nekk membre ya ñu xam la ñu war a def, xam la lay seen warugar. Beneen bi nag mooy état bi nga xam ni moom mooy décentralisé war na góorgóorlu def lu mu mën pour que formation boobu nga xam ne ñooñu ñooy def liggéey boobu mu former leen ba ñu mën koo def, xam seeni warugar.
Ku ñu toppal ci président association des maires du Sénégal def na constat bu ni mel ngir naqarlu ko, waaye Mbaye Dione nee na ñoom yamuñu foofu, ndax kuréel gu mu jiite di AMS, ñoom am nañ benn projet teg benn institut de formation tàggat bu baax a baax élus locaux yi.
Bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax, am na maire yu bari ak seeni équipe municipale ak seeni conseillers, li yoon wax ci wàllu décentralisation ak code des collectivités territoriales lañ ca war a xam xamuñu ko parce que jànguñu ko. Ba tax na fi ñu toll nii am nañu suñu programme taxawal benn de formation en gouvernance territoriale. Ñu ngi ciy waxtaan ak CESAC, waaye ak université de Dakar ak benn université bu nekk Allemagne. Ñu ngi ciy waxtaan au niveau de l'association des élus locaux, les maires, mais également avec la ville de Dakar et le CESAC. Loolu ñu ko taxawalee dafa mën na indi saafara bu bari ci ñàkk xam.
Expert décentralisation bi nee na nu ñu annoncé ne dañuy xoolaat nu ñuy falee maire yi dafa ñëw ci waxtuwam. Nee na réforme bu ni mel mën na jubbanti jafe-jafe ak dëng-dëng yu ñu nemmeeku ci ni ñuy yoree gox-goxaat.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Pape Balla, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Makumba Bey.
Ñu di ko tàmbaleeg basketu jigéen ñi.
Ci la ñuy njëkkee daal di wax nag ci match bi nga xam ne ci diggante Sénégal ak Angola lay doon bu 7 waxtu jotee ci kanam tuuti. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy daal di tàggat gaynde yu jigéen ñi di Cheikh Sarr, moom nag mu ngi dellu di yëkkati kàddu ci naka la ñu fas yéene daal di amalee match boobule. Moom nag gis na ne faw rek jigéen ñi daal di def ndànk bañ a naagu ci match bi nga xam ne moom moo war a am seen diggante ak Angola, mu war a nekk match bu leen di qualifié loo ci demi-finale yi. Cheikh Sarr la ñuy daal di déglu ci micro Soda Thiam.
Match bi dul yomb la, parce que ndax Angola équipe bu mag la, équipe bu ñëw ba quart de finale tuutiwul, ndaxte huit équipes yi fi des ñoo ñëpp mën nañ basket quoi. Donc yaakaar nañ ne du nekk match bu yomb, donc dañ ko jël sérieusement daal. Joueur bu baax la, mais ñuy considéré équipe bi yëpp. Xam nga Lucas mën na bañ a dox, ñeneen ñi dox, donc mën ñu concentrer aussi énergie si moom, bien que joueur bu baax, il faut nga xam nooy défendre si moom quoi. Waaye ñun équipe yëpp lañ nar a considérer pour mën a teg stratégie boo xam ne stratégie globale la quoi. Mais évidemment dinañ jël def dara loo tax moom du mën a Def lu mu bëgg a def parce que la préparation la, stratégie du benn. Ku nekk da ngay essayer ses joueuses. Ñun on a essayé 15 joueuses, ñoom ñu ngi doon seen 12 joueuses, mais am na yeneen deux yoo xam ne joué wuñu. Donc loolu yëpp day jouer quoi. Voilà, préparation da ngay saytu di évaluer, alors que fii évaluer woo, da ngay jouer pour gagner, loolu mooy différence.
Mu nekkoon Cheikh Sarr mi nga xam ne mooy tàggat gaynde yu jigéen yu basket yi lee. Makumba, dañuy des ba tey ci afro basket bi nga xam ne nag daanaka supporters yi wala sax comité bi nga xam ne moom moo jiite 12e gaynde jamono ji mu ngi woote ngir ñëpp daal di dem jàppale jigéen ñi ngir ñu daal di qualifié ci demi finale ci afro basket gi lee. Dañ ci sax daal di déglu Issa Laye Diop gannaaw ba mu jokkook ñi nga xamante ne ñooy suñu naataango yi toog foofu ca Dakar Arena.
Ñu ngi am mbégte bu rëy di ko am si suñu jëmale ko si suñu gaynde yi si seen taxawaay bu mucc ayib. Wane nañu équipe bu xarañ lan, wane nañ équipe bu am tactique la, am technique, waaye wane nañ aussi équipe bu am jom, bu am fulla, bu am fayda lañ. Loolu moo tax Sénégal yëpp wane seen cofeel jëmale ko ci équipe bi. Ñu ngi ñaan suñu borom yàlla na yàlla continuer noonu ba Afrobasket bi jeex, yàlla may ñu ndam bu mu ànd ak jàmm. Ñuy lancé appel nag ñi nga xam ne mooy public bi, ñu teel a ñëw ndax tey match bi dina neex waaye dina bëri ay nit. Ku yéex a ñëw nag doo am place, te buñ ñëwee ñu mën a déglu aussi ñi nga xam ne ñoo nekk ci bunt bi di organiser, muy takk der yi ak ñi nga xam ne ñooy waa fédération, ñu may leen nopp, xam ne li ñu taxaw foofu suñu organisation dañoo bëgg mu jaar yoon, waaye suñu sécurité aussi dañoo bëgg mu jaar yoon, waaye aussi mën a sauvegarder li nga xam ne mooy bijou bi ñu son excellence le président Macky Sall defal, bi nga xam ne mooy arena. Bu ñu paree ñu nettoyé ko, sàmm ko ba bu ëllëgee ñu mën ko utiliser waat utilisation bu mucc ayib.
Mu nekkoon Issa Laye Diop mi nga xam ne moom moo jiite 12e gaynde. Makumba, balaa ñuy jàll ci beneen discipline, dañuy wax ci résultat yi nga xam ne moo tukkee ci quart de finale yi tey ji ci suba. Nigéria nag moo daal di door RDC 79-46. Moom nag mu ngi nar a laale ak ki nga xam ne mooy gagné ci diggante Mali ak Côte d'Ivoire bi nga xam ne jamono ji mu ngi daw. Mali nag moo jiitoogom am 16 points, Côte d'Ivoire am 14 points. Beneen match bi nag.
Mali di soog a yokk distance bi nii sànni.
Am
pañab ñetti xob lañ leen sànni.
Waaw, mu doon nag 19-14. Kon ci diggante Mali ak Côte d'Ivoire, Mali moo jiitoogum. Mozambique ak Égypte nag, Mozambique moo daal di daan waa Égypte 80-66. Ñoom kii di Mozambique nag mu ngi nar a laaleeg ki nga xam ne moom moo nar a gagné ci diggante Sénégal ak Angola ci kanam tuuti lay doon, Makumba Bey.
Beach soccer, Sénégal jamono ji ak Japon.
Jamono ji la ñuy daal di joué ñetteeli génn bi nga xamante ne nag moom la Sénégal di amal ci tournoi mondialito bi am foofee ca Portugal. Démb nag ñoom dañoo daal di daan ñii di waa Espagne 3 bal ci 2. Mu doon nag tournoi goo xamante ne dañu koy def rek ngir wàcc bu baax a baax mondial bi nga xam ne moom la ñu amal ci beach soccer bi, Makumba Bey.
Ñu jàll ci handball bi ak CAN junior bi.
CAN junior bi, Sénégal nag mu ngi nekk ci groupe boo xamante ne bu dëgër lañ ko mën a jàppee, ndax am na ci ñaar ñoo xamante ne mës nañoo gagné tournoi bi. Bokk na ci Angola ak Congo mi nga xamante ne mës nañoo gagné kon coupe bi ci CAN junior bi ci jigéen ñi. Yeneen groupe yi, yeneen sax équipe yi nga xam ne moom la bokkal ci groupe bi mooy Guinée Conakry, RDC, Tunisie, Algérie, Bénin ak Niger. Mu doon championnat yoo xam ne ñu ngi ko nar a amal 5 fan jàpp 14 ci weeru sàttumbar bi nga xam ne moom la ñu dëgmal foofee ca Niamey, Makumba Bey.
Ñu wax ci wàllu football, Maroc jël na entraîneur bu bees.
Muy Vahid Halilhodžić. Moom nag international franco yougoslave, mu ngi am lu tollook 67 at. Moo nar a daal di tàggat équipe bu Maroc bu football bile, muy daal di wuutu kii di Hervé Renard mi nga xamante ne nag dafa daal di tekki ndombal tànkam gannaaw ba mu amee ay waxtaan ak ñii di waa fédération bu Maroc bi gannaaw CAN bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal foofee ca Égypte. Moom nag Halilhodžić mës na entraîné FC Nantes, Algérie ak Raja Casablanca. Moom nag mu war a am salaire goo xamante ne buñ ci boolee xëy na nuñ koy mën a jàppee mbaxus ci qualification Coupe du monde bi, dina am lu tolloog 112 ci ay mille euro, ci ay euro yoo xamante kon nuñ ko mën a jàppee 112 000 ci ay euro. Bu ñu ko xaymaa ci xaalis, mu war a nekk 73 360 000 francs yoo xamante ne moom lay jot weer wu nekk. Mu nar a nekk nag entraîneur bu gën a bari li muy fayeeku ci continent Afrique bi, Makumba bi.
Mu nekkoon xibaaru tàggat yaram yi, ñu lay gërëm bu baax, Pape Balla Gaye.